Falilu ndagam Sëñ Falilu sunu yaaram ba moo génn Tuuba fekki Seyxi Bamba dara du sax koo doo far wakkirlu di jaamu Yàlla tey nangoo góorgóorlu.
Sëriñ Fàllu Mbàkke mi ngi feeñ jamono bisub àjjuma 27 ci rajab di ndeyu koor.
Caama wasasin la feeñ fa.
Yamoo ak mars 1888.
Am nañu naa Daaru Salaam la booba ca moomaat la mbër ma génn daaru. Sañ si Tuuba Mbakke ñépp a waaru ajuma day Kazu Rajab la tampu jublu lilaahi dar ko mbër ma nañ keroog daam dani bu ñu ko nampal feek jant bay soo bu ñu ko jox toqental.
Di dëkk bi Sëriñ Tuuba njëkk a sanc. Fa la feeñe mook magam ja Cheikh Mouhamadou Moustapha mu yemoo ak sancub Tuuba.
Ne nañu keroog daam dani bu ñu ko nampal feek jant bay soo bu ñu ko jox toqental. Bisub keroog nee na Rasulullaahi ñëw na fi ngir ji doom bi doona lay. Bisub keroog nee na Rasulullaahi ñëw na fi ngir ji doom bi doona lay.
Doomi soxna Awa Buso Sëriñ Fàllu mi ngi dale alquraanul karim ci Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak Maam Mor Jaara Mbàkke borom saam.
Inni Abdullahi mu am la Hiisa waxam de miim njureel garaw na buusa buur ba defan ba mën a wax ci ndiwe muur moo def keroog ba mën a woor amul lor du sax saway naa maa la hoo na saaxu salaalay ko akramal xalaaxu ba bés ba dellusee ca lañ ko ngénte lampani liir bii dana toog bayaate ba bés ba dellusee ca lañ ko ngénte lampani liir bii dana toog bayaate.
Gannaaw ba la leen Sëriñ Tuuba jox Maam Cerno Birahim Mbàkke, moom itamit la leen dénkoon ba muy dem ca géej ga. 1902, gannaaw ba Cheikhul Xadim ñibbisee ci géej gi, ànd na ak Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fàllu Mbàkke ca Xomaak ca Gànnaar. Foofu Sëriñ Fàllu géeju fa lool ci ay xam-xam yu jafe woon lool te tumuranke ca jooju jamono. Gannaaw Gànnaar ga, Sëriñ Fàllu Mbàkke des di taqoo ak way juram wa Cheikhul Xadim ca Ceyeen Jolof ak ca Njaareem.
Sëñ bu mag bi moo ko tudde Falilu mu yor ngëneel ya doon faridun kaamilu.
Diggante boobu Sëriñ Fàllu bindal na Sëriñ Tuuba 20 kaamilu alquraanul karim.
Seex Bamba ab junjam la mooy li Falilu ba noppi muy mahluulu mbaa muy jaayilu manu lamb kenn werante baaxam.
1913 Sëriñ Tuuba digal ko moom ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu sanc Ndindi ak Tindoodi.
Walaay man xam naa ni moo di yaaram wàllu ndeyam ba ci waa mbusoobe caay sëriif lañu bilaahu yóobi leeru ngëneel goon ci soxna Jaara fenk ca liir ba musula dem ci daara fowele jàngi Alxuraan ba mokkal caat yu néew a néew la dal di àggal xalam na mel ni ak siyam di xelli lu masa gis mokkal ko mun la gàlli bi fahmihi yaqulu man yadri
Sëriñ Fàllu sax Ndindi 14 at di liggéey ak a jaamu Yàlla, di tarbiya taalibe yi, tey bay di def ci jumaa ji. 1927 Sëriñ Tuuba ñibbi aljana, Cheikh Fàllu jël magam ja Cheikh Mouhamadou Moustapha teg ko palaas ba mu tegoon way juram Sëriñ Tuuba. 1928 Sëriñ Fàllu mottalil Sëriñ Tuuba yéene ju mu amoon ci aji Màkka, muy aj gu rëy goog histoire di ko fàtte benn yoon. Mu àndoon ca ak maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, àndoon ca ak Alxaaji Mbàkke Buso bu Gede ak ñu bare ci mag ñi. Sëriñ Fàllu taxaw woon lool ak Cheikh Mouhamadou Moustapha diirub li mu doon xalif général des Mourides, féete ko ci wet gu ne, ànd ak moom liggéeyu jumaa ji.
لو كواك والمخري يفعل من يقرئ وانفضلا قبل القراءات التي كان خرا booleeg sawar woyof ba mel ni koppar xelam ma jub xocc ba mel ni meetar mu tàmbalee Baqara jëm si Naasi yóbbaale ab tareem bila waswaasi baa ci saaru baam sëriñ bi dem géej murid yi yëpp ko dajal deelali ngéej fajar ci yooma sabti ama jey sosin la dem ba ama kasasin mu dellu si bañ salmalee fajar la woolu Mustafa ak Siidi Fallu Mbakke xablu sawaani dénk naa leen Yàlla dal di salli war naaru góor wu yéemu leer yey jolli maam Ceerno Ibrahima mooy xalifa ca booba diir waa Mbàkke naw leen déefa mu gën a way boot mu sa yendal waaju ko mag bu ngeen dajee mu màggal togal sëñ Ndaam
1945 Sëriñ Modou Moustapha wàccub liggéey, Sëriñ Fàllu doon ñaareelu xalif général des Mourides ci jamono yu metti ci crise ak guerre mondiale. Sëriñ Fàllu jël ci ay matuwaay yu am solo, bokk na ci defaraat dëkk bi di Touba. Képp ku askanoo ci Sëriñ Touba mu jox la fi kër, loolu ci lu toll ci 400 hectare. Bokk na ci engagement yi Sëriñ Fàllu jël mooy fexe ba màggalug Touba ñu di ko defee Touba. Ci atum 1946 la ko woote. Loolu jur ak yeesal ci pas-pasu taalibe yi ak i tamit dalal seen xel ci tolluwaayu jamono ju metti jooju.
Li tax nag mu woo leen?
Abdurahmaan mbër ma.
Nee na li tax mu woo leen.
Wooyu mu leen wut dara ci wut dara.
Wooye wu leen di wut dara ci dara.
Kon naa ko sàkkal waxtu kon.
Ne bu fekkonte ni da leen di wooye di wut dara ci dara, kon dina sàkkal waxtu barab bii ne kon du nekk ba nawet mu def ko.
Wax leen a woo nag ngir topp ndigal sëñ bi rek.
Da leen di woo ngir topp ndigalul Sëñ Tuubaa ak di leen won na mu toll, na ndigal li toll woon fi moom.
Di leen wan nam toll woon fi moom. Ni ngeen dikkee nag neex na ma loolu, bëgg naa ci.
Ni ngeen dikkee nag neex na ko lool, moom sëriñ bi bég na ci.
Maa ngi koy gërëm, maa ngi gërëm sëñ bi bu baax a baax.
Mi ngi leen di gërëmal sëñ bi bu baax a baax.
Na ma waxoon mooy ni ngeen def.
Ndax la ko Sëñ Tuubaa santoon mooy lii ngeen def.
Da ko santaane woon nag.
Da koo santaane woon nag.
Boobu mi ngi fii di ko doxal.
Booba mi ngi fi di ko doxal.
Doxal na ko jël bu gàtt.
Doxal na ko diir bu gàtt.
Yàlla te mu dikk fii.
Yàlla te mu dikk ci barab bu tedd bi.
Sëñ Mourou Moustapha mi nga xam ne moo gannaaw moo fi nekkoon itam.
Sëñ Modou Moussa mi nga xam ne ginnaaw moo fi nekk notam doon na ko doxal.
Moom doon na ko doxal. Waaye mu yàggul.
Moom itam yàggul.
Man mi nga xam ne maa fi nekk léegi nag.
Man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag.
Dama def koo xam ne ngottuma.
Damaa def koo xam ne kii ngottuma.
Bëgg naa rek mu yaatu yaatu koo xam ne lam ci bëggoon mu am ko ci.
Bëgg naa rek mu yaatu yaatu goo xam ni la ci Sëñ Tuubaa bëggoon lépp am mu am ko ci.
La mu ci dalee itam ñëpp am ko.
La mu ci dële itam ñépp am ko.
Ndax moo sañoon lu baax laay am mag ñëpp te bokkoo ñëpp.
Ndax bu ma sañoon lu baax laay am Te bokk ko ñépp.
Moo tax bis bii nga xam ne.
Moo tax bis bii nga xam ne.
Sëñ bi da ko santaane.
Sëñ Tuubaa da ko santaane.
Muy sunu bis.
Muy sunu bis.
Ma bëgg ñëpp di ko fekk si.
Dama bëgg ñépp di ko fekke si.
Su ko defee.
Bu ko defee.
Lanu ci yaakaar ci moom.
Lanu ci yaakaar ci moom.
Moom itam mu bëggal nu ko.
Moom itam mu bëggal nu ko.
Daana ko am na mu ko bëggee ci noonu.
Dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu.
Dama bëgg daal.
Dama bëgg daal.
Bi nga xamee ne.
Bi nga xamee ni.
Waa penku bale.
Waa penku gële.
Dañ fay daje ji.
Dañu fay daje ji.
Te la tax ñu mën faa daje.
Te lu tax ñu mën faa daje.
Ci kaw jàmm.
Ci kaw jàmm.
Dañoo am kiiraay.
Dañoo am kiiraay.
Ma bëgg soow bi itam.
Ma bëgg sow bi itam.
Mel ni penku boobale.
Mel ni penku boobale.
Murit ya jaajuwaat, soññeekuwaat, songaat liggéeyub jumaa ji gannaaw ba Sëriñ Fàllu Mbàkke yeesalaate palan yi, xoolaat devis yi, liggéey ba dooraat.
Ala du sax koy bu fal wakkirlu di jaamu Yàlla tey nangoo góorgóorlu caama wasasin la feeñ fa Tuuba.
Entreprise bu ñuy wax Daragas gañe marché ba, architecte bu ñuy wax Escatena moo yoroon liggéey ba. 15 at ci liggéey bu tar ci xañ sa bopp ci la Sëriñ Fàllu Mbàkke ak murit yi tabax jumaay Tuuba.
Am nañu naa Daaru Salaam la booba te moomaat la mbër ma génn daaru sañ ci Tuuba.
Di jumaa ju rëy, Cheikh Fàllu Mbàkke jiite ko ci teewaayu kilifa yi ci réew mi yépp. Keroog kàddu yi la Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke yëkkati.
Tabax gi mu tax fu jumaa ji mat na nag ci atum 1382 ci gàddaay gi. Fan yi nga xam ne doomam ji ñuy wax, doomam ji nga xam ne dafa jaayoon ak ndoom, ko jaayoon ak ndoom gi mu ko jur, ñu nekk taalibe ci ay faram làgg mooy Alaaji Moodu Fadal nag mooma. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla may ko fan gudd te matali mu ay yéenam yëpp, Yàlla def ko na mu ko bëggee ni matale jumaa ji nga xam ne mooy bëggu sëñ bi.
Ajjuma 7 fan ci weeru juin ci 1963, Sëriñ Fàllu jiite jumaa ji, defal Sëriñ Tuuba ak bëggam, mottali ay mébétam. Yemu si mu dellu yeesalaat kàddoom yu siiw ya, moo di jaay gi mu jaay njureelam jëndee ko ak taalibe, jël njëg la def ko àddiya Sëriñ Tuuba.
Dañuy wuti kër akay wuti dër fa Njurbel, danga jaayante jox say junni mbër ma. Ba ñuy wuti kër akay wuti dër fa Njurbel, danga jaayante jox say junni mbër ma. Ñu màbb tabax ba gor sa ngi miir ya yaa xam la Ibrahima xam bay rendi Isma. Sëriñ Tuuba ne waajuma gëm na def nii te dem Tuuba, ndelee ma fa ñëw muy yar ma. Sëriñ Tuuba ne waajuma gëm na def nii
Xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Fadel méngoo ak ubbikuk yoonu murit ci àdduna bi. Sànc yu mag yi ca la door, mu ñoddi raay bi, tabax ay forage ba max goudron yi. Sëriñ Fàllu di baykat bu mag, toj àll yu bare, samp fa ay daara, dooleel koom-koomu réew mi, soppi tamit mbayin wi.
Naa yaatu ndax yow samam xel dal na, war naa Bamba mbër ma danay Seex Bamba, Bamba yow ci baatin garab ku la for bu seqe wan la njur ma.
Sëriñ Fàllu di woon maam juy ñeewante ay sëtam ci jullit yépp, rawatina baykat yi ak ñi néew ñi doole.
Alhamdulillahi ala akawni rasul.
Mu mel ne itam nag maa ngi ci ñaan naa ci yetti yëf yii, bëgg naa moom itam nga soppi leen, ndax fi mu nit ñi kenn xamul si looy def, kenn mënut a wéy ci dara. Loolu moo di coopérative bii dañ ko bàyyi, su ko bu ñu fa bàyyi bopp ñu sàkku def ko aw defin, ndax loolu ji métti na, loolu liggéey métti na, liggéeyal sa bopp te boo ci yàqee loolu ñu tëj la kaso, kooku mënu ko dégg.
Barsàq jël na waaja am maqaama sang ba fawxa kuy borom maqaama.
Sëriñ Fàllu di woon ku xereñ te bari xam-xam, saf xorom lool te neexub jataay. Di woon ku bàyyi xel waa réew mi, daa farale yëkkati ay kàddoom ci yu bare yu mel ni ki sëy yi.
Barsàq jël na waaju làq xam-xam musula def yitteem ci sàkku ba mam.
Am na fii lu mu liggéey daaw jéeg.
Barsàq jël na
Maa ngi koy feddali, maa ngi koy waxaat tey jii.
Mi ngi koy seetlu ni di ko waxaat tey jii.
Loolu moo di solo sa yii, képp ko ci xam ne am nga kattan, bu weesu 3000 ci ka ngay bëgg.
Loola moo di solo sa yii. Képp koo ci xam ni am nga kattan, bul weesu 3000 ca ka ngay bëgg.
Boo amee kattan, boo yéesee lëf nag, boo yéesee lëf, boo yéesee lëf ci kattan, 2000.
Boo amee kattan, bu ko yéesee lëf nag, bu ko yéesee lëf nag ci kattan, 2000.
Boo xamee ne da nga dimbale, 1000 rek.
Boo xamee dañ lay dimbale, 1000 rek.
Ñett yi daal mooy lépp.
Ñett yi daal mooy lépp.
Ñu bay puukare bi ak ngénte yi ñuy def, nañ ko bàyyi.
Nañu bàyyi puukare bi ak ngente yu rëy yi, nañ ko bàyyi.
Ñeent dara, aw tur rek la.
Ñeente du dara, aw tur rek la.
Aw tur jël la naa ko def lu ne.
Aw tur jër na ree nag ak def lu ne.
Fa sunna ji rek ak farata ji képp rek.
Sunna ji rek ak farata ji képp rek.
Nii su ñu ko defee.
Nii su ngeen ko defee.
Sëy yi dana yomb.
Sëy yi dana yomb.
Dana am barke itam.
Te dana am barke.
Bu ngeen ci defee ay puukare nag.
Bu ngeen ci defee ay puukare.
Du faj dara.
Du faj dara.
Bu laa dañuy fayante Yàlla rek.
Balaa ëllëg ñuy fayante alal rek.
Di ñaawoo rek.
Di ñaawoo rek.
Donc.
Mu ngoog.
Noonu la ko daa defee tamit lu jëm ci nguur gi ak ci sëfoor yi.
Sofeer bu ci xam ne itam nag ma ba tey itam sofeer boo ci xam ne def nga ak njaaxum ngir ñàkk a def li ñu digaloon, ñu ko sa permis xotti ko ci nga dem. Xam naa loolu ko def ko def ko ñu yemale. Bu ci xottee benn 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 lefin rek, bu ci xottee benn du kenn du ko def. Ñu ngi jeex ñu ngi rek bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne loolu mu ko ñëwee.
Ñaareelub xalifab Sëriñ Tuuba El Hadji Falilu Mbàkke di woon nit ku ubbeeku, jëloon ay jëfam yépp teg ko ci jikko ju rafet ak maslaa, taxoon ñépp sopp ko, doonoon ku juboo ak boroomam, lu mu wax mu fekk si ko si, taxoon ñépp daw wut si ko, nitu diine ak nitu àdduna daa xëccoo ay ñaanam. Mu doon ku taqoo ak président Senghor mi fi newoon njiitu réew ci jamono jooju. Kazu Rajab Cheikh Mouhamadou Fadilu Mbàkke daana ko màggalal boppam. Daaru Salaam la daa xëye ngir la mu fa feeñee, door a dem kër Sëriñ Afiya Ñang mi mu bokkal way juram wu jigéen soxna Maam Awa Buso. 23 at Sëriñ Fàllu doon xalifay murid yi, yiir leen, dëfal leen, dalal leen, waar leen, tàmmal leen boppam, def ci ñoom, dindi ci ñoom. 1968 Sëriñ Fàllu Mbàkke wàccub liggéey fii ci Touba.
Ngoonu talaata jofi mbar mi gonte yekki sëñ bu mag ba ndaw lu bette 11 fan rakkaate gàmmu jël na fi mbër mu am xorom te sàmm. Guddi àllarba lañu gorob fa Tuuba fa peggam di Mustafa ak baayam ba.
Ci 80 atam Maam Fàllu ca mbaax ga, ca mat ga, ca tab ga ak xam-xam ba ak sañ-sañ ba wuy ji boroomam, bàyyi fi cofeel gu mat sëkk ci mbindeef yi, ñi ko xamul ñoo ko gën a tee bëgg.
Dunyaa su doon garub saxoo di yaale xayrul wara waa Makka duñu ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadal Mbakiyu dellu si yóbbu Ahmadal Mbakiyu du bàyyi sunu maam Ceerno Ibrahima kale di xaadimu kale maxduumu yooye bayin jame go se way wa demuk Sëriñ Falilu loolu ay lay wa walaay xam naa ni demam gi mbas la ku toog palaas ba daldi xam ni mbër la.